Su jëkkër di wax ak jabaram bay mer, dafay fekk ndaw si du dégg, waa ji day répéter tout le temps rek lim koy wax. Nature góor du nit kuy wax lu bari. Bépp jigéen, chaque jour su waree génn këram, li muy njëkk a def mooy taxaw ci kanamu seetu bi, xool boppam. Bu xoolee nag ne am na lu mu war a yokk ci moom, da koy yokk, mais su gisee ni am na lu mu war a wàññi it, day wàññi. Après loolu nag ci lay génn. Léeg-léeg sax buy génn dafay fier ci moom, parce que xam na ni li mu sol baax na. Seetu bu bépp jigéen buy sëy, jëkkëram la, du papaam, du yaayam, du copinam, jëkkëram rek la. Bu sa jëkkër di la tagg, dangay kontaan. Su boobaa nag xamal ni réussir nga ci sa mariage. Boo gisee nag sa jëkkër mbégte ci moom, mu kontaan loolu ci yow, xamal ni réussir nga ci sa mariage. Waxoon naa ko ci sama vidéo yu njëkk ya, sa colère jëkkër mooy façon bi mu lay wan ni daf la bëgg. Te bu la yuuxoo, du moment bi nga xam ni war nga ci mer, te it du moment bi nga ko war a tontoo tontu bu naqadi. Tey dinaa la wax nag nan nga war a def bu sa jëkkër meree. Généralement su jëkkër di wax ak jabaram bay mer, dafay fekk ndaw si du dégg, waa ji day répéter tout le temps rek lim koy wax. Nature góor du nit kuy wax lu bari. Jigéen mën na wax suba ba ngoon jot te du doyal, waaye góor bu waxee 2 heures de temps, waxam jeex na, jeex na tàkk, waxu journéem yépp jeex na. Ba tax na bu sa jëkkër dëkkee di wax, déglu woo ko, yow ngay def rek la muy bañ, day mujj noppi jàpp ñàmburam. Te bu noppee nag, ça veut dire que mer na. Te li ci ëpp nag ci jigéen ñi, dañuy def semblant comme si que seen jëkkër merul, te xam nga ne bu baax ni dafa mer, waaye danga koy ignorer, def comme si que dara xewul, merul. Nga continuer nag di def même, di répéter même chose yi nga xamante ni moo koy énervé. Ñeneen ñi ci jigéen ñi sax dañ naan seen jëkkër yi: bu dee dangaa mer, yaa xam, meral foofu. Te loolu dafay mel ni paaka ci xol, te dafa metti lool. Su góor amoon capacité rey la sans laal la, da koy def, parce que loolu dafay metti, dafay metti lool, ba waa ji du bëgg lu dul xol bi tup tuppi. Su góor meree, jigéen ji dafa war a def attention, régler, arrêter lépp. Su fekkoon dafa bëgg a génn, mu gis ni jëkkëram dafa mer, dootul génn, lépp lay annuler, daal di toog. Même su fekkee ni sax président la amal rendez-vous, lépp lay annuler ngir jëmmu jëkkëram, toog ci wetam. Su annuler lépp ba tax mu toog ci wetu jëkkëram, dafa war a doon ku dal, ku am yërmande ci kanamu jëkkëram. Su xamee li tax jëkkëram mer, waru ko laaj lu tax nga mer. Xam naa ni danga mer ndax dégguma sa ndigal. Ngir Yàlla, maa ngi jéggalu ndax defuma ko pour manquer le respect.